Ñëwal.
Initiative bi ñu jël, ñi féete nekk ay ndaw ci mouvement bi, ñoom ñoo ko def, ndax am na yeneen liggéey yoo xam ne ñi nga xam ne ñooy suñu yaay yi féete ñu mag, ñoom ñu ngi koy def tamit ci bay seen waar ci dëkk bi bu baax a baax. Ñu jëloon fi tamit ci ay note ne xale yi des fois dinañ soxla lu mel ne wàllu détergent, omo wala saabu yoo xam ne dañ koy mën di fóotee ak di ko raxasee. Bi ñu delloo itam, ñu waxtaanaat ci bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñi it dajalewaat seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ba mu am nu mu toll, ñu fàggu ci produit détergent yi, ñëwaat fi ngir joxaat ko xale yi, barkeeluwaat ko ci liggéey bi. Su ko defee it mën fee jëlewaat loo xam ne nekkaat na seen yitte, ngir bu ñuy delloo itam mën cee taxaw. Ndax mouvement bi nga xam ne moom lañ yor, maanaam dañoo bëgg mu wuyu tur wi rek, muy Jurbel bi nga xam ne moom la ñu bëgg. Ndax jàpp naa ne Jurbel bi ma bëgg, moom nga bëgg, moom la kenn ku nekk ci ñun bëgg. Ñu jàpp ne buñ ci taxawee nekk ci, du yàgg du ñàkk it am ñu ñu ciy roy. Bu ñëpp defee ne ñun rek, bu yàggee xëy na mën nañoo amandoo Jurbel bi ñu bëgg, mooy Jurbel bi nga xam ne dafay sell, dafay set, dafay naat. Te bu nekkee dëkk boo xam ne kilifa diine yi dañ fa am, dañ fay nekk, am liggéey bu am solo buñ fi liggéey, yaakaar naa ne buñ sababloo rek suñu borom mën naa jàppandi loolu. Loolu moo waraloon teewaay bi tey.
Rahmatullah, Sëriñ Modou, ñu ngi lay delloo nuyoo ak mbooloo mi nga àndal, muy seen association daal wala waaw di ngeen àndal, muy góor muy jigéen, bàyyiwunu kenn. Gis ngeen fi aw andi woon fi ay teraanga jox ko dongo yi, ay dàll naka na ak i saabu. Booba laa leen waxoon ne la ñoom de ku leen mën di dimbali ci saabu yi ñuy fóotee, ndax jamono beneen ma koy laaj te ni ñu koy soxlaa duma ko mën, danaa leen jox nag sama kem kàttan. Waaw, mouvement bi nga xam ne moom da ngeen ko tuddee Jurbel gi nu bëgg, ah am na solo de, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñun de Jurbel gi nu bëgg mooy ni nga ko waxee, développement bu wér a wér, te mi ngi ñëw ndànk-ndànk ubbil, ak Jurbel gu set wicc, boo xam ne koom-koom mi day dox, waaw, boo xam ne itam li nga wax rek day leer naññ, set wicc, fajukaay itam wax dëgg Yàlla am li ñu war a am lépp, waaw, ba foofu na mën a dem di mën a faju ci jàmm ak salaam. Waaw, loolu boo amee, waaw, dana sant bu baax a baax. Li ngeen def rafet na, waaw, ndax mbooloo moom ci la Yàlla ne, ndax ñu ànd ñu ne rek bokk pas-pas, lu nu jublu rek Yàlla fekk leen, ndax al jamaatu rahma la yonent bi wax. Waaw, képp kuy boole rek yaa ngi bëgg a defar a tafarooxo dox fa. Waaw, bu ngeen tàqalikoo nag du ngeen am doole. États-Unis seen doole gi yëpp loolu mooy ànd rek, état yi yu ànd bokki xalaat, xol bi na sedd na bu baax. Li ngeen jëf te Yàlla rek a tax, Yàlla mi amuk pay mën a taxawoo, Yàlla leen taxawoo. Ñi nga xam ne ñi ngi ci njàng mi di jàng, Yàlla leen Yàlla sàmm ba àggale. Ñi nga xam ne jàng nañ bay def formation bëgg liggéey tim te bokk ci yéen, ah Yàlla leen Yàlla ubbil bunt yi mën a toog ba am fa teraanga, ba mën a teral seen bopp ak seeni waajur ak taxawu dëkk bi. Waaw, mag ñi nga xam ne ñu ngi ci fii tim, nga xam ne comme ne nga suñuy baay suñuy maam nga xam ne ñu ngi ci, ah ñooñu itam Yàlla leen Yàlla sàmm, dimbali leen, ñu gunge nu lu yàgg ba seenu njaboot mën leen a yóbbu màkk ku ci demul, mën laa tabaxal, defal la teraanga bu ni defal doomu aadama.
Dugg leen, dem leen, dem leen, dem leen, dem leen, dem leen.
Donc ñu dellusiwaatoon fi tey, ànd ak ñenn ci waa mouvement bi, mouvement Diourbel bi ñu bëgg. Ginnaaw it biñ fi ñëwee ci waxtaan wi ñu seqoon, ñu jëlee woon fi ay bind ni dinañ yittewoo tamit lu mel ne ay produits détergents yoo xam ne dañ ciy mën a fóot di raxas. Dëgg Yàlla, ci la ñoom ñii dajalewaat seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm yëpp fàggu ci produit détergent yi ñu indi tey ngir jébbalaat ko daara yi. Ndax bu ko defee nag ñu jébbal leen lii, jëlaat fi ay bind it ngir suñu delloo mën a xam beneen yoon suñuy ñëwal, maanaam ci ban anam la ñuy ñëwaatee ak lan la ñuy mën a indil xale yi. Ndax Mouvement bii nga xam ne moom lañ taxawal dafa nekk mouvement citoyen, mouvement développement boo xam ne ci li ñuy xëy soo ba ngoon jot di ko yëngatu mooy nuñ dugalee suñu loxo pour Diourbel mën a jógee fi mu nekk am feneen foo xam ne egg na fa.
Di rafetlu bu baax mbooloo mi, di wax rek comme lañ waxoon bu njëkk, na ngeen góorgóorlu rek, na yéene yi sell. Bu yéene yi sellee rek, insha Allah fépp fuñ bëgg yegg dinañ fa yegg. Yonent dafa wax ne maa kaana lillahi daama wa tasal wa maa kaana li xayrillaahi infasal wa nqataa. Mu ne lépp loo xam ne Yàlla rek a tax, lépp luñ sos te Yàlla dong tax, mu ne loolu dafay sax, day continuer. Mais lépp loo xam ne nii sos nañ ko waaye Yàlla taxul, ala kulli aal dafay dakk. Ñun dañuy rafetlu bu baax taxawaay bi bim tàmbalee ba fii mu toll. Tey ñaan Yàlla mu sax dàkk comme niñ ko waxee, tey yokk daay man. Mosuñ leen fàtte biñ leen xamee ba suñ joon Yàlla tey ji, mosuñ leen fàtte, parce que dañoo jàpp ne képp koo xam ne yaa ngi développé Njaarim, ñun ngay dimbale. Parce que ñun dëgg la Saalum lañ juddoo, mais fii biñ fi ñëw 10 at lañ am, 10 ans. Ba suñ joon Yàlla tey ji lépp luñ am rek ak luñ yaakaar fii leen ko amee, liñ am fii leen ko amee, luñ yaakaar it fii leen ko yaakaare, parce que Yàlla suñu borom moo def loolu, ñu nangu ko. Kon dëkk bu mel noonu, képp koo xam ne jóg nga, li ngay wax dëgg la ci yow, du dëgg ci yow, suñu borom moo ko xam. Ñun lu ñu Yàlla sant mooy ñu siise saaxiru nit ñi, bàyyi borom subhaanahu wa taala mu siise baatinu nit ñi. Liñ gëm mooy li ngeen wax, dañoo jàppante, dañoo ànd te Yàlla tax ngir développer suñu réew, mu nekk lu suñu dëkk, mu nekk lu am solo nag, parce que bu ku nekk développé réewam rek, dëkkam rek, réew mi daal di développé.
Di am mbégte bu baax a baax ci seet si bi ngeen seet siwaat daara ji. Seet siwaat laay wax, ndax dañ ko waxee ñëwoon ngeen fi ci jamono yee ca gannaaw, andiloon fi xale yi lu am solo muy dàll. Xale yi am ci mbégte lool, wax dëgg Yàlla. Dàll yooyu booy wa nga ne ci lañ nawetoo sol. Kon nag loolu lu am solo la. Kon ñu ngi leen di dalal ci bërëb bi nga xam ne bërëbu alquran la, bërëbu Yàlla la, njaboot ak Yàlla ñoo fi nekk. Loolu tax ngeen sol seeni dàll. La ngeen am si ki tuut, ku ne xam ne ñi fi nekk daanaka ci buntu liggéey rek ci lañu nekk. Waaye ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu subhaanahu wa taala, Yàlla yokk seeni xewal bu baax a baax a baax a baax, ba ëllëg ngeen di gérer ay société yoo xam ne lépp lu ngeen bëgg a liggéeyal daara, Yàlla yombalal leen ko. Loolu ñu ngi leen koy ñaanal yéen ñëpp. Di am mbégte bu baax a baax a baax, di jaarale kàddu gi ci yow mi nga xam ne yaay seen njiit ak mboolem membre yi nga xam ne ñu ngi ci biir mouvement bi, di indi sama cant ak sama ngërëm boo xam ne ci turu daara ji yëpp la, di tàmbalee ci xale ba gën a ndaw ba ci man mi nga xam ne man la Yàlla nattoo ma jiite. Ñoo ngi leen di xamal ne am nañ mbégte lool ci lii ngeen indi fi. Waxuma la leen, waaye su ngeen ñëwoon rek ne dañ laa ziyaare si rek, nemmeeku si rek te indiwu leen dara sax, loolu lu rëy la ci ñun.